Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Waaw, sant ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu suñu sëriñ si Ablaye Diop borom Fass, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ay problème amoon diggante ak Alliance Baldé. Tey boo amoon jàngat boo ma ci defal, lan lay doon ci ki nga xamante ne xale la bu jug?
Waaw, dara, àdduna la, dafa am yoo xam ne mook àdduna ñoo ànd quoi. Alliance Baye Fall la, góor Yàlla la. Réeroo la bu doxee woon seen diggante rek, mais amaana xëy na saa su ne rek lu mu mënta ñàkk faaw mu am. Comprendre nga? Des fois di nga waxee fii ñu déggee la fii, des fois tamit di nga waxee nii ñu gisee nii. Mais yëpp jàpp naa ne ay erreur la, te lii mooy li gën a rafet, li amul lu ko gën a kawe. Nit ku tooñ ba yëg ni yaa tooñ, ñëw am pour jégalu, dara xajatu fi lu dul jégale rek. Mooy loolu noonu, di ñaan tamit erreur bi dox seen diggante, Yàlla dogal ba loolu ba ñu amaat seen diggante. Waaw, ndax moom it xale la, mu ngi ci yoon. Ay waajuram dañ ko yaakaar, ñàkkul ni ñu nit suñuy waajur dañ ñoo yaakaar. Ñàkkul ni sax ki ngay toog di ci wax, bëri na ñoo xam ne ci moom lañ yaakaar. Mais xëy na li olof naan yawa yawa du man yeggu fa quoi. Mais lépp àdduna la, nañ xool nu mu gën a rafetee rek. Mooy loolu noonu quoi, waaw.
Est-ce que tamit jotul ku ci mel ni maanaam moom wala yeneen espoir yi nga xamante ni képp kuñ ciy tàllal micro rek, li ngay wax nga xam ko bu baax?
Waaw, loolu it mën naa bàyyi xel daal. Xam nga, souvent gars yi dañ lay dékk micro, xam nga ngay wax. Doon na baax yéen it tamit, yéen journalistes yi, nit bu waxee erreur balaa moo génn ngeen gàgganti ko. Ndax gis naa ay émission yoo xamante ne pour man, bu doon man maay def émission, nit wax erreur warul sax jàll YouTube. Te gis nañ ko fi ci ay problème entre góor ak jigéen, gis nañ ko fi entre ay problème yoo xamante ne ki ñu war a defal émission ak journaliste bi muy seetaan. Xam nga, way buy këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Te lu waay jëndee lu dul jàmm, jàmm ko gën. Jàmm gën lépp looy gis ci àdduna, jàmm ko gën. Di wax ne rek gars yi ñu gën a joxaat cër kilifa yi, ndax kilifa kilifa la daal.
Nga jëm ci làmb, sa diggante ak Fils de Balla. Mbas mi moom, ku ne xam na ne moo yéen moo tee maanaam làmb ci am. Est-ce que tey loolu boobu ba tey fan nga toll ak nan ngay waajee làmb jooju, di waaj làmb joo xamante ne amagul date?
Waaw, metti na vraiment. Man moom li ma mën a wax rek mooy état bi la am lu may waxal, ndax état bi ñooñu boole ñun ñëpp jaboote, ñooñu boole ñun ñëpp kilifte. Te tey jii ku ne gis na ni dëkk bi di doxee. Ñun fan yi dañ doon entraîner comme si que suba la ñuy bëre. Boo ñu xoolee xam ni temps yi ñu ngi say jàppante yu metti, mais nga xëyaat ñu ne la dañuy defaat confinement, arrêté waat activité yi, tënkaat nit ñi, yooyu noonu naasul quoi.
activité
Te tey boobu ba léegi gis ñu benn mbër yëngal, te mbër yi dañoo bokk ci Sénégal. Tey jii gars yi ku fi am campagne war a def élection ak bu mu munti doon, mbër mu dëkk ci koñ ngay njëkk a xool. Boo ko woowul pour mu sécurité la, di nga ko woo pour mu ñëw jëmmal la, wala nga ne ko am naa miti nangam, ñëwal bàkkul ma. Loolu yëpp ñu koy teg ci kaw mbër yi. Day am ay message yoo xam ne mbër yi fi dàq lancer message. Ku bëgg sa problème siw, jaarale ko ci mbër yi. Ku bëgg sa aajo faju, ku bëgg sax nit ñi xam la, dañuy obligé di ñëw di jaar ci mbër yi, di yëkkati benn moyen di leen jox pour ñu lay tudd ngir nit ñi mën laa xam. Mais delloowuñu mbër loolu quoi. Nañ ñu respecté, jox ñu li ñu moom. Tey imagine ñi nga xamante ne nit ki fii ku ci nekk dafa am loo gëm nekk ci, saa boo xëyee ci loolu ngay concentré wu. Gis nga ki gëm téye mbuusam di jaay, même bu dee sax li muy jaay benn 100 franc la, su xëyee loolu lay gàddu dem jaay. Keneen ku gëm leneen ak leneen ci loolu lay dox. Ñun làmb lañ gëm, dañuy xëy chaque jour, matin soir, di entraîné, nekk suñu bopp. Tey jii bu ñu toogaatee ba moment bi ñu toog plus de 8 mois, xaw ma 9 mois, ñu toogaat ne dañuy confirmer waat bëre amul, xaw ma dañuy confirmer, xaw ma dañuy arrêté programme yi, làmb amul, dara amul, loolu jaaduwul quoi. Te woo nañ activité yëpp, ku ci nekk ñu am lu ñu la jox nga noppi boole kook tëgg. État bi recevoir na artistes yi, rappeurs yi, recevoir na mbalaxkat yi, fecckat yi sax génn nañ dem arène nationale def benn genre yuuxu yooyu, ñu dégg leen, jël leen ci suuf, bàyyi seen programme, ñi ñu jox leen xaalis. Mbër yi woowaguñ leen ci dara. Pourquoi pas ñi nga xam ne ñooy suñuy mag, nekk suñu kilifa, nekk ne làmb la ñuy doxal, te bëri na ñoo xam ne teraanga bi ñu am làmb leen ko mooy nañ génn wax ñu dégg leen.
Mais seen association bi Gris Bordeaux moo ko jiite.
Moo ko jiite, ñu ngi ci di wax.
Est-ce que nañ ci gis seen bopp?
Non, ñu ngi ciy gis suñ bopp, ndax tamit li nga bokk jiital ci say kilifa, saa su ne liñ nekk rek ci ngay nekk. Li may wax nii, Gris Bordeaux moo gën a bëgg wax ko, moo gën a am envie pour wax ko. Isaan dégg, ndax tey jii moom leer kon leer na ko ni même bu dul moom, bu bëriwul, même bu situation bu baaxee, am nay booyam yoo xam ne ñu ngi ci écurie wala ñu ngi ci foofu. Tey jii làmb lañ yaakaar te buñ bëriwul day metti ci ñoom. Isaan dégg, kon nañ bàyyi xel làmb ji. Ñun defuñu lu bon, defuñu lu ñaaw. Suñ neexoon ay xale la ñuy entraîner chaque jour, am suñu kàttan. Buñ neexoon ñu xalaat leneen ak leneen, ndax ñu koy def dàquñu ko. Mais li lañ gëm nga la, waaye nañ ñu jàppale am déet. Voilà.
Genre ki Fils de Balla.
Di ko ñaanal jàmm, naan ko na am jàmm. Waaw, ñu am jàmm, Sénégal yëpp am jàmm. Waaw.
Promoteur bi.
Am jàmm.
Yaa moom mi ngi leen teg ci code boobu ba tey.
Waaw, promoteur bi, waaw, dégg.
Ñu ngi ciy jàpp quoi.
Non, ñu ngi waxtaan, ah, waxtaan lañ mën. Ñu ngi waxtaan. Man soxla mu yëkkati sax dara jox ma ko, ndax affaire de situation la. Mais man moom fi may waxee mooy nit koo seqal liggéey, bu liggéey bi taxawee jaadu na nga saytu ko, xoolaat ko. Te vraiment woo na ma, déggante nañ. Après jeex na, ñàkkul ni situation yi may dund moom lay dund, mais bu jeexee rek après day jeex ci ñun ñëpp quoi.
Incha Allah. Sa diggante xaas.
Kooku suma sëriñ la, suma xarit la, suma lépp la. Di ko ñaanal jàmm. Di ko wax ni ni mu def rek noonu la kilifa di def. Ndax kilifa moom lañ sañ a tooñ, jégalu ko mu jégale quoi. Am déet, yëpp ay erreur la. Ndax tey jii nii ku narta doon dara sax suñ borom du la jox dara. Ku narta tamit am benn xol bi, suñ borom du la dénk lenn li. Fii xoolal ñi fi bon xol wala di fayantoo wala di jaay doole, kenn déggu leen. Doonuñu dara. Mais comme Yàlla nga koy nattoo ay tout tànk di ci juum ak ñeneen ak ñeneen, na am xolu di jéggale saa su ne rek. Waaw, te xam ni kilifa moom saa su ne rek day nangoo jéggale quoi. Di wax suñu copain bi moom it, lii du dara, affaire de àdduna la. Yii yëpp mooy loolu noonu, affaire de góor Yàlla la. Moom Baay Faal la quoi, ñun ñëpp ñoo far. Di ñaan Yàlla rek yii nii bañ a amati seen diggante, te ñàkkul ni bu fi jugee teraangaay dox seen diggante quoi, mais dootul doon détail yii nii. Incha Allah rabbi.
Merci Zé.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.